Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man walah. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu si waat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabaarakallahu, di nuyu, di ziyaara doomu daara yi nu bokkal daara ji yépp.
Wallaay ndeysaan.
Jiital ci Hadj Moustapha mi nu jàkkaar lool, ak ajaratu Maam Yaasin ci wàllu digital bi, Aliou Ba ci wettili gi ci wàllu xarala gi. Ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziyaar leen, tabaarakallahu. Hadj Moustapha, di nuyu adduna bi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di dolli ñaan dal ak jàmm ci réew mi.
Amin ya rabbal alamin.
Tabaarakallahu, Hadj Moustapha, ñu ngi ci ban weer?
Ñu ngi ci février, tolloog ndeyu koor.
Weeru Weeru.
ndeyu koor. Ndeyu koor.
Am na ñu ko gën a miine ci beneen làkk bi.
Waaw, mooy rajab.
Rajab.
Waaw, rajab al fard.
Ok, xam nga ñi ngi ci weeru rajab. Tey la Yàlla dogal mu nekk fukkeelu fan bi ak ñaar.
Waaw, le 12.
Xanaa kon suba mooy fukkeelu fan ak ñett.
Wallaay ndeysaan.
Ba ca topp di fukkeelu fan.
Ak ñeent.
Ba ca topp di fukkeelu fan.
Ak juróom, ayaamul biid.
Waaw kay, kon ñi bëgg a woor ayaamul biidi, suba, ginnaaw suba, ginnaawaati suba.
Muy samedi, dimanche ak lundi, incha Allah.
Samedi.
Dimanche.
Ak lundi.
Ak lundi, incha Allah.
Léegi nag bu dimanche, boo jullee sa timis ba pare, boo sëlmalee rek, génnal xool jàkka, xool penku bi, xool weer wi di moins.
Loo ciy xool?
Da ngay fekk mu nekk miya fil miya, pleine lune.
100%, macha Allah, mat sëkk.
Su ko defee nga xam ne yow li nga doon dàkk dal nga ci.
Mooy albadr ma.
Ok, nga xam ne ayaamul biid yi nga doon dàkk dal nga ci.
Macha Allah.
Loolu firnde la. Loolu nag lan lay jural? Mooy da lay jural nga mën a toppaat weer wi nag, parce que dañoo jëm ci baraxlu.
Waaw, Ramadan après, incha Allah, macha Allah, wax nga dëgg.
Su ko defee ci ngay mën a toppee weer wi bés par bés, ba buy dem bay yegg si ca fa muy jeexee, doo ca am mbett naan lii la wala lee la.
Laa la, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Parce que yaa ngi koy topp laata moo départ. Te loolu lu am solo la.
Lu am solo la, xaaj.
Dinañ ci ñëwaat ca fin wu émission bi, gën ko fàttali.
Incha Allah.
Waaye di nuyu bu baax, di ziyaara bu baax docteur Abdoulaye Gaye mi nga xamante ni bi fàttali nañu ko, fàttali ko jullit yëpp.
Abdoulaye Gaye.
Su ko defee nit ñi nekk ci seen jàkka yeeg seen jumaa yi, fàttali ko nit ñi ci julli yi.
Macha Allah.
Bu ko defee nit ñi xam ne ayaamul bii di bi ñëw na.
Loolu am solo.
Te bu ko defee bés yi ñu mën leen a topp ba buñ ci yeggee ca Ramadan ak Muharram ak ya ca des yëpp duñu am problème.
Wallaay.
Weer dañ koy topp.
C'est important.
Ok.
Macha Allah, jazakallah xayran oustaz, macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, macha Allah, ci ajuma ji, waaye itam di nuyu ak ndokkeel soppe yëpp rek biir biti réew, di leen jox seen wàcc. Waaye xam nga xaaj ni nga ko xamee, daara ji, njàngalem diin, ni nga koy waxee, dafa bëri lool. Yàlla xam na ñu koy topp ci àddina bi. Kon loolu itam yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Su ko defee itam, incha Allahu taala, ni ñu ko miine, am na fi ay laaj yu fi jot a ñëw. Su ko defee itam danañ joxe laaj, incha Allahu taala, ak itam li nga xam mooy itam tomb yi ñu war a waxtaan, incha Allah, ci réew mi, wax ci itam njàngaleem l'islam, incha Allahu taala, xaj Mor.
Waaw kay, Hadj Moustapha, xam nga dafa bari événement février bi. Dafa bari événement.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla dogal na ni sunu benn wayjur bu ñuy wax Alaaji Samba Ndiaye imam, ñu koy gën miin ci Serigne Samba Ndiaye, mu nekk fële ca Ziguinchor, ca Tilène, représenté fa kër Seydi El Hadji Malick yëpp, waaye gën fa représenté njabootu Serigne Babacar Sy yëpp, nekkoon représentant Serigne Abdoul Aziz mi nga xamante ne bii suba ci lañ koy defal gàmmu daan taxawee, ñu delloo si waat ko.
Al Amin wala Dabaax?
Al Amin.
Macha Allah, Al Amin, wallaay ndeysaan.
Moo fa daan demal boppam.
Allahu akbar.
Ñu ngi ak Pape Malick Diop.
Pape Malick Diop, incha Allahu taala.
Ñu buñ ko bu fekkee mi ngi ci.
Incha Allah, xam naa bu ñëwee, incha Allah.
Waaw, ñu xoolal ñu ndax Pape Malick mi ngi ci ligne bi.
Danañ ko jël, incha Allahu taala. Xam naa fekkee Aliou Ba, incha Allahu taala.
Waaw.
Wala Mame Yacine ñu jàppale ñu comme ça man ñu mën a ànd ak oustaz Pape Malick, incha Allah, ci Ziguinchor, incha Allahu taala.
Léegi nag da nga may bàyyi ma continuer. Ñu fexe ñu Ñu jot ko.
jot ko. Incha Allah.
Ndax lu am solo la. Xam nga Góor googu, Seydi Abdoul Aziz moo daan dem.
Incha Allah taala.
Boo gisee kenn rek mu defal ñu.
Incha Allah.
Mu gën a gaawee.
Incha Allah.
Mu wool nu ko.
Incha Allah, xam naa fekkee waa.
Góor googu moo doon Nekk di wuutu foofu ki nga xamante ni bi mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, muy góor gi Samba Ndiaye.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Liggéey fa liggéey bu rëy nag, liggéey bu rëy ci dajale donga yi nekk ca imaam ya, nekk ca tabaarakallahu, nuñ koy tuddee ci daayira ya yëpp moo ca daan nekk.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon nag bésam boobu bu ñëwee dafay laaj ñu
jéem ko. Incha Allah.
Dama déggoon Serigne Rafaa'i
Ahmad Rafaa'i, yal na Yàlla sàmm ko.
Mu wax ni kaset yi Serigne Sam doon def,
Wallaay ndeysaan.
Bañ ko yóbbu di ko jébbali boroomam, bu ñu jëloon teg ko ci baaful, benn mbokku Serigne Sam du am gàcce.
Wallaay wax na dëgg. Allahu akbar, ndax yëpp yiw la, lu baax la ci jàngale, macha Allah. Loolu nag am njàngat la.
Xoolal, xoolal, xoolal boobu Taqribul maani.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, loolu nag am njàngat la.
Moo tax gis nga
C'est important.
Ñu ngi defal Serigne Abdoul Aziz Al Amin suba gàmmu daan organiser boppam, ñu ngi ko koy defalaat suba.
Wallaay ndeysaan, ndax lu baax la ci daan wax, moom la ci doon def. C'est important li nga wax, message bu fort nga wax, Yàlla xam na ko ci ñi am xel, ci ñi am xel.
Léegi nag xëy na am na ñoo xamante am na bés ñu doon organiser, xëy na bu ñu wujjee seen borom du
Kenn ñemewu ko. Loolu mooy tekki nag lu baax ak lu bon tam duñ benn. Moo tax loolu tam lu am solo la.
Lu mat di bàyyi xel la, Alaaji.
Waaw, day mel ni kon day mel ni kii da xam naa teñ ko laam ba xam.
Waaw kay.
Incha Allah taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, Pape Malick.
Waaw, ziar nañ
ñu ngi leen ziar baax.
Ah, Balaa nga may nuyu kay, ab njóobee nag njaayeen la de, yéen ñaar.
nuyu Oustaz Mor. Da doon ndékki de. Da doon ndékki, xam naa de.
Tey dama ko koy may, tey dama ko koy may rek.
Da doon ndékki, xam naa de.
Sant Njaay, waaw, sant Njaay. Ndax góor gi ñuy waxtaane.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax tey man sama jóg gi moom tey Njaay la rek.
Ah, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla jàmm yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la kay.
Seydi Hadji Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax.
Dëgg la, maa ngi leen di nuyu man di leen ziyaara bu baax a baax a baax.
Di la yóbbante nuyoo ci góor gi Samba bu baax a baax a baax, imam.
Dëgg la, dina ko dégg bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ndeysaan, dafay bu ma doon laaj, comme xam naa am na lu ñu xam ci góor gi, te mooy nit la ku nga xamante ni dafa représenté foofu Serigne Babacar Sy. Serigne Abdoul Aziz Al Amin daan ñëw di ko fa fekk si.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lim fa toogaloon Serigne Babacar Sy. Ba Serigne Abdoul Aziz demee, njabootam ñëw di ko fa fekk si. Ba tey ji ñi ngi xaar njabootam suba, pour que mu ñëw, wala le 11 dimanche.
Le 11.
Le 11 incha Allah, ñu ngi xaar njabootam pour mu ñëw fekk si ko fa. Léegi nag yooyu nga xamante ni bi moo jaraloon Serigne Abdoul Aziz di déplacé wu di ñëw di fekk góor gi, ak góor gi ban taxawaay la taxaw ci Ziguinchor, ci diine ji ak ci tariqa bi ak ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, foofu li ma ci mën a wax, sëñ bi. Ndax góor gi yàgg nañu ak moom, presque ànd nañu ak moom lu mat 30 ans.
Macha Allah.
Dama lay wax ni la yitteem daal, diine ji la, ak tarixa bi, ak bokk gi.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Daanaka moom li nga xamante ni moom la jëlee ci kër way juram, lépp daf koo teg fële, jëndee ko ak taalibe.
Tabarakallah.
Ak tabaarakallaahu daal, noonu la ñu àndee ak moom. Bi ñu ñëw ci région bi nag, Yàlla def liggéey moo ko fi indi si woon. Waaye nag mu ànd ak mission Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Bi nga xamante ni ñëw na ci région bi it, fa tabaarakallaahu, fekk région bi lëndëm lool. Waaye mu am yitte rek, am taxawaay. Gisul dara, taxawaayam yépp nag mooy liggéeyal kër Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, liggéeyal xadara bi. Ba nga xamante ni nag fa tabaarakallaahu fii yëf yi yegg si tey. Wax dëgg Yàlla, dox na ci ay jéego yu mat sëkk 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 sëkk.
Macha Allah.
Ba nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni xamuñu woon kër gi, moom xamal nañu ci kër gi lu bare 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 bare.
Tabarakallah.
Yar nañu ci diine.
Tabarakallah.
Yar nañu ci tarixa bi.
Tabarakallah.
Nampatal ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li ñu koy ñaanal daal mooy gudd fan ak wér gi yaram, yàggal ko ci sunu kanam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Fa tabaarakallaahu nag, xam naa dañuy résumé rek. Ndax le 11, incha Allahu rabbi, ci lañ war a dem Cap Skirring.
Cap Skirring.
Waaw, tàmbali fa gàmmu gi.
Macha Allah.
Le 12, incha allahu rabbi, danañuy dellu siwaat fii, ñëwaat def si takkusaanu Serigne Babacar Sy.
Foofu ci fan?
Ci Ziguinchor, ci Tilène quartier. Nga xamante ni Ziguinchor gépp daañu génn ñëw wuy si ko ci bis boobu. Fa tabaarakallaahu nag ñu di ko waajal le 12. Te loolu lépp nag wax dëgg Yàlla yitteem la ak taxawaayam. Fa tabaarakallaahu mu joxoon lépp nag kër Serigne Babacar. Bis bii nag Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko ko joxoon. Tànnal ko bés bi nag, boole ko ak Cap Skirring. Ni que nag ñu ànd liggéey. Fa tabaarakallaahu li ma leen mën a seedee daal ci moom mooy yitteem ak taxawaayam. Diini ji la ak tariixa bi.
Tabaarakallah.
Macha
Ak bokk gi. Ndax wax dëgg Yàlla bëggul dara, xëccuwul dara.
Macha Allah.
Yàlla def nañ ko sax mi nga xamante ni mooy président imam yi fii ci Ziguinchor. Waaye tiituruwu ko.
Macha Allah.
Daf la jël lépp delloowaat leen ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Woyof rek fa tabaarakallaahu, doon nit ku baax.
Léegi nag ci wàllu organisation ba, bis bi ñuy jëkkee def Cap Skirring, nan lay demee foofu?
Waa bis bi ñuy de Cap Skirring boobu da Serigne Abdou da ci daan yabal doomam Sidi Ahmed.
Macha Allah.
Ak sëñ Assane Sy. Ñoom ñoo daan ñëw ci bis bi taaral bis bi.
Tabarkalla.
Su ko defee samedi ci ngoon, incha allahu rabbi, foofu la ñuy def gàmmu gi.
Macha Allah.
Cap Skirring ba Jembereng. Ñoom ñëpp kenn du des, ñoom ñëpp ay génn àndandoo ñëw ci bés bi.
Macha Allah.
Buñ fa paree nag dimanche ba ca ngoon, te la ñuy àndandoo daal di ñëw fii Ziguinchor. Def fi tàkkusaanu Serigne Babacar bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Ñu ciy woo ñëpp rek kon.
Ñu ciy woo daal góor ak jigéen, mag ak ndaw. Képp koo xamante ni rek diine ji ñor na la, tarixa bi ñor na la, kër Seydi Hadji Malick Sy ñor na la, sopp nga Serigne Babacar Sy, ñu ngi lay woo ci ñaari bés yooyu.
Tabaarakallah.
Incha allahu, te am naa yaakaar ni nañ daan ñëwee ren ji, yaakaar naa ni dana karaw. Fa tabaarakallaahu.
Ndax dafa mel ni nit ñi dañ ko namm, ndax ca jamonoy corona bi dafa xawoon taxaw, amul woon.
Waaw, xam nga jamonoy corona bi dafa taseen toog moom yëf yi xaw a taxaw. Fa tabaarakallaa, waaye fi mu nekk nii ñu ngi koy waajal waajal boo xamante ni am nañ yaakaar ni bu ñëwee daal yëf yi danañu ëpp sax.
Ah, Yàlla na leen ko Yàlla attan loo.
Amiin yaa
Amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Kon ñu joxante daje le 11 rek.
La 11 incha allahu rabbi ak le 12.
Invité nga njaayeen bii mbaa?
Invité naa ko njaayeen bi, te bu ñëwee danaa ko defal cere Casamance bu neex a neex a neex bu soobee Yàlla,
incha allah.
Jërëjëf Hadj Malick.
Baax na, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ñu ngi nuyu ñëpp, macha allah.
Baax na, daañu ko dégg bu soobee Yàlla. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Moustapha, di nuyu doomu góor ga Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye.
Wallaay ndeysaan.
Sama sëriñ la ko tuddee, Seyid Cheikh Ahmed Tidiane.
Macha allah.
Di nuyu Soxna Fatima. Doomam la mu tudde ko Seyda Fatima.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu soxnaam tamit nga xamante ne bi suñu soppe la, nee na duñu rate mukk incha allah.
Macha allah.
Mu ngi ànd ci daara ji, ci fajar gi, ci yoor-yoor bi, ci gannaaw jumaa ji.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga Hadj Moustapha, noonu la Yàlla def. Yàlla dafa def ne daara ji dafa nekk daara.
Waaw.
Ñëpp bëggandoo ko di ko déglu.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Wallaay ndeysaan.
Boo demee ci région de Louga foofu, nga xam ne doomi daara yi dañ faa bari diggante commune Léona bi foofu. Xam nga Louga dëkku
xam-xam la.
Ñoom imam Alioune Diop, ñoom sëñ Modou Fall, ñoom El Hadj Maguette Ndiaye, El Hadj Issa Diaw, borom xam-xam yooyu. Dañ lay wax sax yoo xamante ni bi jaaroon na fi nga fàtte woon ko.
Allahu akbar, macha allah.
Ñu wax la ni laal Tellement rek ñu ngi ko yittewoo, macha allah.
loolu yittewoo la.
Di la yóbbante nuyoo nag bàjjen Seynabou Diop.
Wala waaw, loolay ndeysaan. Waaw, sama yaay jooju ku baax la moom.
Bàjjen Seynabou.
Moom Yàlla na Yàlla guddal fan, may ko wér, sàmm njabootam, barkeel leen, macha allah. Xam naa xaaj ñu jot la fi ñaari nuyoo yu am solo, muy Moustapha Badiane ca Thiès. Nee moom tam sa soppe bi mag la, mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Ak ku ñu tuddee Mbay Mbuub, moom tam ca Ziguinchor, moom tam nee mi ngi ànd jotaay bi, macha allah. Xaaj Mor.
Alhamdulilah, macha allah, ñu ñëw ci daara ji.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf xaaj Mor. Kon xam na ni ko mbokk yi xamee, dañ ñëwoon ci daara ji njàngalem diine, nga xam dañ koy faral di def ñaari xaaj, xaaj boo xam dañ ci xool li xew suñu réew, ñu wax ci nag njàngalem lislaam, ak xaaj boo xam dañu ubbi seen numéro ci kanam nag ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha allah ci kanam tuuti. Saas moo fi ñuy tàmbali rek mooy bëgg a xam ne lan mooy taxawaayu lislaam ci yàq deru sa mbokkum doomu aadama, mbokkum jullit. Tas na loolu ci réew mi léegi, montage yeeg audio yi ñu tasaare rek, loolu daal lu ci lislaam jàngale en tant que ñun ay jullit ñu xam ko.
Xam naa ni day bu ma doon renvoyer nit ñi, dama leen di renvoyer, dafa mel ni boroom sa laaj boobu dafa topp li ma doon jàngale ci diggante semaine bii ci fajar yi.
Ah, macha allah.
Macha Allah.
Oustaz, Yàlla dafa bëggul ku dem ci deru nit.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla bëggul ku dem ci deru nit.
Parce que dafa sacré, nit deram dafa sacré, moo alal ma am ak
Xoolal yonent bi sallallahu, doy na sëkk rek loolu. Inna dimaakum wa amwaalakum
Wallaay ndeysaan. Wa araadakum xaraamun.
Xoolal ki Yàlla yónni ci ñun.
Waaw.
Moo dem ba jël bagaasam di bëgg a dem, mel ni dafa ni xaaral, am na lu ma leen a fàtte woon a wax.
Waaw, xoolal loolu.
Mel ni dafa jël bagage bay bëgg a dem rek ne am na lu ma leen fàtte woon a wax. Na ngeen ci bàyyi xel.
Allahu akbar, loolu ñor na ko kon. Loolu ñor na ko trop.
Na ngeen ci bàyyi xel de, parce que mën na yàq seen tuyaaba, mën na tax Yàlla jéppi leen, mën na leen alak, mën na leen indi lu bon lu nekk.
Dara àddina jaru ko nag moom yi nga wax ni.
Waaw.
Jul di ko war a bàyyi xel di ko daw.
Mu ni seen alal yi jaar seen diggante.
Waaw.
Seen deret yi. Tuurante deret yi.
Bakkan yi, wallaay ndeysaan.
Seen der yi. Seyd Cheikh Ahmad Tidiane yi, Seyd Mouhamadou Moussa Al Maktoum moo ko doon tënk ci ñetti deel.
Mooy ban ak ban ak ban?
Mu ne seen ñetti deel araam na. Dërëm bi, deret ji, der bi.
Wallaay wax na dëgg, xadis ba la jël rek.
Waaw, moom la doon firi.
Dërëm bi, der bi.
Deret ji.
Deret ji, oh, wax na dëgg, wax na dëgg de.
Xaaj Moustapha yi rattax làmmiñ jaru ko. Dama dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ne fépp fu ñuy jëfandikoo xéewalu Yàlla ba pare di fa yàq deru gor, foofa ci tas la jëm.
Lu wér cëng la wax, parce que tooñ te Yàlla bëgg kuy tooñ ku mën a doon nag, dëgg la.
Imagineel nga am nga créer emploi, xéewalu Yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Mu am ñu fay liggéey, loolu xéewalu Yàlla la.
Dëgg la de.
Am ku fa toog di yàq deru keneen, am entreprise bi di cité.
Waaw, day wàcc de moom, waaw.
Chiffre d'affaires yi dootul yéeg.
Non,
Ñu mujj di wàññi ña fa doon liggéey.
Sonn.
Te loolu dara waralu ko lu dul dem ci deru gor.
Léegi daa xew, léegi moom daa xew ci penc bi de moom.
Yàlla nattuñu ñu am ay téléphone.
Waaw.
Téléphone yi baax baax nag, téléphone dafa baax.
Dafa am njëriñ des fois.
Dafa am njëriñ lool. Waaye déedéet, téléphone jumtukaay la bu nit ñi war a jëriñoo.
Comme sa paaka bi nga yor di ci dagg rek mango mbaa leneen, dëgg la.
Jumtukaay la. Ki ko jël utiliser ko ci beneen mbir bu muy gaañee, kooku moom moo gaañu, mais jumtukaay bi baax na.
Wallaay dëgg la.
Boo gisee Yàlla di wax allah tatxaw fil mizan.
Waaw.
Mizan bonul.
Waaw, déedéet, bon de, balance moom bonut.
Mais ki ci créé tuxyaan.
Waaw, di ci mboxum.
Waaw, kooku moo bon.
Dëgg la de, kooku jikkoom la moom, jikkoom moom moo bon.
Léegi nag loolu la sunu borom di bañ, nit ki yàq sa tuyaaba, yàq sa tuyaaba.
Loolu xaaj, xam nga danga daw yaram, xam nga tuyaaba maanaam du fii, fële la, lu mooy problème bi nag.
Xam nga imam Shafii.
Radiyallahu anhu.
Imam Shafii la wala imam Hasanul Basri, dama goreetul ci ñaari tur yooyu benn. Mais kenn la ci ponkal yooyu.
Waaw, ku ci ne mbër la ñoo ñëw.
Waa ji dafa ñëw ne ko diw de dafa la yàq ci sa der bi lu mel ni xeme. Mu ne ko tilka saxifatuhu falyablaaha bi ma shaa.
Lay ndeysaan. Allahu akbar.
Mu ne ko li mu wax ci carnet lañ ko koy bindal.
Wallaay ndeysaan.
Lu ko neex na ko bind ci sama carnet, waaye man sama carnet bii mënul fexe ba ma bind ci lu ma bëggul a bind.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Donc ñun dañuy nax ci partageel nga partagé.
Waaw.
Loo xam ne amul tathabbut, amul tabayyun.
Gëstu woo ko, leerlu woo ko.
Xoolal li Yàlla wax ci suurtu Xujuraat. Yaa ayyuha alladina amanu. Kon al muminuuna la adressé In jaakum fasiqun.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nga xool diggante al mumin bi faasix di informé.
Waaw. Tot tot tot, waaw, dëgg la, ñaari bokkuñu, dañoo safaanoo comme penku ak sowu.
Mumin bi faasix di informé. Faasix mooy koo xam Yàlla nee na ko fii mooy yoon wi, mu ne jaaruma ci.
Waaw, mu jaar.
Moo tax mag ñi dañ ko doon firee génn topp.
Waaw, ñun ñoo koy tekkee kàccoor ñun.
Waaw, mag ñi dañ doon wax ne diw dafa génn topp. Maanaam fii la Yàlla wax nañ fi jaar, moom lànk na.
Waaw, dëgg la de, daa gën topp, wax nañ dëgg nag.
In jaakum faasiqun bi naba'in
fatabayyanu. Wallaay ndeysaan, fatabayyanu.
Xam nga lawlaa iz sami'tumuuhu danna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayran Wa qaalu haada ifkun, haada ifkun.
Wallaay ndeysaan. Ifkun mooy duur luñ sos loo xam dara wéru ci.
Maanaam jullit dafa war a am habitude lu ñu la indil ci nit nga ni du moom, nga weddil ko.
D'abord, vérification d'abord, c'est important.
Boo vérifier, balaa ngay vérifier dafa am lu jëkk, mooy du moom. Parce que li ñuy wax ci sa kaw lañ ko wax, te yow du yow, kon du moom.
Waaw.
Wallaay ndeysaan. Boobu mi ngay sol nga solo ko ñeneen ñi.
Kay. Kon du yow, du moom. Loolu ngay jëkk a wax, hada ifkun mubin.
Weddi ba pare.
Weddi ba pare. Su fekkee weddi nga ba pare, jeex na léegi, yàqatuloo sa ngëm. Bu ñu demee ba yoon wax ne moom la, wala yoon ni du moom, kooku yoon ki tuumaal nit lii ñu ne du moom, sunu boroom bëggatul kooku lu muy wax ñu ci tenir considération. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan.
Waaw, kooku nekkatut shahid, maanaam shahid ci lislaam moom. Kuy seet ñu koy gëm moom doonatu ko. Waaw, dëgg la.
Donc moo tax làmmiñ bi, dama mosoon dégg Serigne Moustapha mu wax ni Yàlla dafa defar ñaari bët, ñaari paxu bakkan, ñaari nopp, ñaari loxo, ñaari tànk, ñaari awra, ci kaw ak ci suuf.
Yal na Yàlla sàmm. Wallaay ndeysaan. Mu mën a jàng.
Mu ne Làmmiñ mu def ko benn.
Am na lu muy tekki.
Mu ne làmmiñ ba mu def benn, dafa bëgg muy noppi lu ëpp lu muy wax.
Wallaay wax na dëgg.
Te buy wax mu am njariñ.
Wallaay wax na dëgg.
Fekk mi ngi ñuy firil man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw liyasmut.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne fal yaqul xayran aw liyasmut. Mu ne na wax lu baax te noppi.
Wax na dëgg de, waaw.
Kon leneen waroo ko wax.
Waroo ko wax.
Léegi nag ñun dañuy obligé di wax la su li big bi doon def ñu koy bind, sunu baaraamay obligé di ko def.
Waaw waaw.
Ñooy bës di partager, bës di commentaire, bës di yooyu yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Li mu yàq moo ëpp saas.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax yal na nu Yàlla musal ci di liggéey ba noppi di ko verser ci compte jàmbur.
Amiin yaa rabbal Loolu moom ak ndof dëgg la moom, ak ndof lu gàtt xel la de.
Julli fajar, verser ko ci compte waa ji.
Waaw. Ak jóg fajar ni mettee, sedd bi kof ko fa dem jàkka ja, aj maak ni mettee, jël Waaw, coono bu dul jeex.
Lamb sa xaalis joxe. Ba pare verser ko ci compte jàmbur.
Loolu tam Ak gàtt xel la.
Nit du ko def de.
Wallaay ndeysaan.
Nit du ko def.
Dëgg, c'est important xaj mooy yàlla na Yàlla fay liiw.
Amiin.
Beneen tomb bi tax ñu bi ñu jeexale mooy te lu ñuy def ba istiqraar, li ñu tudd maanaam dal, stabilité am ci réew mi, jaar ko na ci njàngalem diine l'islam.
Waaw, gis nga dal. La ma déggoon sama mbokk ma Serigne Moustapha Xasida.
Waaw, yàlla na Yàlla sàmm ko.
Waxoon ko.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Dafa waxoon mu ni: niyatul xayri.
Waaw, yéene aw yiw.
Qawlul xayri.
Wax aw yiw.
Fi'lul xayri.
Def aw yiw.
Mulaazamatul xayri.
Bañ koo bàyyi. Waaw, yi may jàmm moom. Wallaay ndeysaan.
Bu kenn ku nekk yéene ci sa bopp, am yéene def jàmm, wax jàmm, def jàmm, fas ko, fas ko te muy dëgg ci yow. Mais affiché indo fu joué kaboy wala affiché kaboy joué indo, ah, tromper nit ñi, ree nit ñi, fekk ne yaa ngi leen bëgg a rey. Yéene woo yiw. Te ku yéenewul yiw doo am yiw. Dama ko wax barki dem ba ma ni wolof nee na lu reyati mbuum dee ci.
Loolu mooy?
Boo wittee mbuum, ñëw ni dama koy togg.
Waaw.
Mais gerte gi lay jël def ko ci mbuum mi pour gerte ga du ko fekkee.
Daa dëgg, ñoom ñaar ñoo bokk tàngoor wa de. Dëgg la, dëgg la de.
Moo tax saa boo nee damay taal ay, doo ca mucc. Yàlla daf ñu leeral de: laa tusibanna alladina zalamu minkum
xaassa xaassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqaab. Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Moo tax ci ñun jàmm ji, ci ñun la aju. Dal gi ci ñun la aju. Tey dañ ma yónnee benn kàddu boo xamante ne kàddu Sëñ Abdou Lahad la, mu ne fii rek la tappale am, mais biir suuf njub rek fa am ak dëgg.
Wallaay wax na dëgg. Yàlla Yàlla yokk yërmande, wax na dëgg de.
Mu ne fii rek ci kaw fii rek la tappale am.
Wallaay wax na dëgg.
Mais biir suuf njub rek ak dëgg.
Wax na dëgg de. Wallaay wax na dëgg, foofu moom amul caaxaan, amul bu dem te ñëw.
Alhamdulilah.
Leer naññ rek. Wallaay ndeysaan, jazakallahu xayran. Sax xam naa ko ñu dugg nag ci laaj yi insha Allahu taala. Sax laaj moom bari na fi loolu, day mel temps yi moom gars yi dañoo jël kii bi moom di yónnee rek, macha Allahu taala.
Noonu la, mooy tax mu baax.
Wallaay ndeysaan, yàlla na Yàlla fa ñëpp yiw. Xam naa ci kanam tuuti nag mbokk yi nañu mën a jaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 ci kanam tuuti incha Allahu taala. Xaaj Mor, mbokk mi dafay laaj mu ne moom suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ñaata xadis la nettali ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xam na ko xam?
Waaw, Maam Maodo de bind na ko ci xilaasam bi.
Macha Allah, xilaas dahab bi. Wallaay ndeysaan. Mu ne
bind na ko, nee na Sayyidatuna Aïcha 2210 xadis la raw la nettali.
Wallaay ndeysaan.
2210 xadis.
Mooy 2200 xadis ak 210. Oh, loolu bari na moom. Chat tot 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 ci ko xam amoo 20 ans.
Waaw, 2210 xadis.
Wallaay ko farlu dëgg la, ku farlu te Yàlla may ko tam xel mu rëy.
Déedéet oustaz, ku naxul, ku noppee nax sa bopp, sa aajo faju.
Loolu xaw naa na gën a jege, xaw naa sori de.
Dafa olofe trop. Ku nappee nax sa Sa bopp, sa aajo faje.
sa bopp. Toog ak yonent bi te doo jël. Dafa am ñu doon toog ak moom naan maada qaala aanifan.
Wallaay dëgg la de, dëgg la, dëgg la, moom Yàlla boole woo ci. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Maada qaala aanifan, mu wax ba pare nga toog ba yàgg ne Waaw, lan la woon sànq sax?
Ngay lu wax. Waaw, lu mu waxati?
Kii dafa naxuloon boppam, dafa doon toog lu sang bi wax mu jël ko téye ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Sagal na jigéen ñëpp nag, wallaay ndeysaan. Loolu sag bu rëy la ci képp jigéen.
Ah, moo tax ñu tudde ko ci, ñu boole ko ci afdalu nisaa il alam.
Waaw, ñu gën ci àddina bi ci jigéen ñi, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, macha Allah. Jërëjëf Xaaj Mor, Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Moo tax xadisul ifki, xadisatul ifk.
Waaw.
Ba may lim garaatam yi. Ci wax bi ma la doon wax, may lim garaatam yi. Ma ni jigéen la, saaba la, jullit la, boroom xam-xam la, soxna yonent bi la, doomu Aboubacar ni Sadiq la.
Alayhi salaatu wasalaam. Wallaay ndeysaan, bari na garaat de, macha Allah. Wallaay ndeysaan, ba
Ba pare benn waay rek bu dul dara, bu dul dara, ñëw rek sànni ko baat bu
bëgg a yàq image am ci àddina bi yëpp, lu mënta nekk, du dem.
Moo tax Yàlla nee na walladi tawalla kibrahu.
Dëgg la de, dëgg la de, wallaay.
Ki ko tàmbali.
Lépp mooma, macha Allah. Oustaz, yal na Yàlla fay la, sàmm la, sàmm sa njaboot.
Amiin, amiin.
Oustaz, beneen laaj ñaare bi mu ni moom buur bi daje woon ak saxaaba yi ca Éthiopie, waxtaan am diggante jullit ñi ak ñi dul jullit, muy chrétien ak musulman yi. Kooku luy turam, buur booba bi gaa yi gàddaay dem Habasha?
Turam de li ci gën a siiw mooy Najashi.
An-Najashi.
Moo ci gën a siiw.
Waaw.
Alquran bi mu koy tudd, pas-pas bala alquran tudd.
Wallaay ndeysaan. Alquran moom du dugg ci détail moom.
Pas-pas ba la tudd.
Moom li ëpp solo lay wax. Wallaay ndeysaan.
Fa ni ka nga xamante ni ki ba mu déggee alquran yaram bi mënatu koo téye ba tuur na ay rangooñ.
Wallaay ndeysaan, jooy ba sikki ba tooy xëpp ko rongoñ. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mimma arafu min alxaq.
Wallaay ndeysaan. Ah, allahu akbar. Wallaay ndeysaan.
Waaye taxawaay ba ak bañ ku fa tooñ.
Waaw, maandu tega.
Waaw.
Maandu tega.
Mu ne leen nekk leen fii, toog leen fii. Mucc ngeen. Mucc ngeen.
Wallaay ndeysaan.
Parce que sama bakkan lay teg ci ku leen nam ma toroxal. Parce que li ngeen nekk dëgg la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga lan lañ ko jàngal?
Mooy?
Dañ ko jàngal surtout Mariam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo tax kan njaboot su nekkee kilifaam na fexe ba mën a layal cause kilifaam te du ko teg ci parparloo.
Da koy teg ci xam-xam bu leer. C'est important li nga wax, macha Allah, macha Allah.
Na fexe ba mën a layal kilifaam te du ko teg ci parparloo.
Du ko teg ci xët-xët ak parparloo, teg ko ci xam-xam.
Jaafar keroog ba mu toogee dafa wax la mu doon dund démb mook ñam ko bokkaloon.
Wallaay ndeysaan, wallaay radiyallahu anhu Jaafar.
Kunna qawman ahla jahiliya. Topp ko ba mu jeex.
Wallaay ndeysaan, waaw, ay kare ay sikk yu doy waar ñu doon def ñoom.
Ñoom lañ doon def. Ba mu daaneelee mu ne fi mu ñu jëlee, fi mu nu jëmee ko gën.
Fop fop, wallaay ndeysaan.
Mu ne ko lan la indi? Mu dal suurtu Mariam.
Wallaay ndeysaan, muy saar wu doy waar nag moom tam.
Jàng ko ba góor gi mënatul a téye rangooñam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, waxu Yàlla dafa diis.
Mu jooy ba xolam sedd.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne am ngeen indépendance ci penc mi.
Wallaay ci Éthiopie.
Ñoom ñëpp ñu continuer di doxi seen soxla ci biir penc ma.
Macha Allah.
Yamul foofu de. Ba mu dégg ba ñuy dellu, mu yónnee addiya. Addiyaam, mu jël addiyaam yónnee ko.
Yónnee ko kan? Yónnente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam. Wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Maanaam pour wax la rek ni la njaboot na mën a layal cause bi mu bokk te du parparloo.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ima oustaz, pour dëggal la, al-imam Ibn Taymiya rahimahullah dafa waxoon ni maanaam réew bu tegee ci maandu rek dem, ñoo xam ko mën a yor rek, jullit wala ku yéefar, mais bu ñàkkee maandu ku koy mën a yor tam du dem. Maanaam maandu mooy doxal réew.
Ci biir.
Moo amoon nag xabasa jamono Éthiopie jamono boobu, macha Allah.
Xam nga defe naa maam Maodo wax na ko ci xilaasam bi, dafa hijratan adina al muxtaaru fi rajabin li xafsatin ama xamsin taaliba salami.
Wallaay ndeysaan, Ali jaana kat.
Yaakaar naa ko.
Macha Allah.
Defe naa rajab la toll.
Wallaay ndeysaan, yoo jëm na kay, macha Allah, jazakallah xayran, Yàlla Yàlla fay liiw. Oustaz, laaju ñetteel bi mbokk mi ne mooy, nee na moom kan ci saxaaba yi moo jiite, moo jullee suñu yaay Hafsa bi mu génnee àddina? Kan ci saxaaba yi la, ndax mas na ko xam wala xëy na?
Waaw.
Taarix indiwu ko.
Xam nga Sayyidatuna Hafsa, yonent bi fay na ko, fay wàcc na ko ci guddi, Yàlla fay lu ko ci guddi gi.
D'accord, lu taxoon moom?
Dafa juuyoog yonent bi ci kàddu, yonent bi wàcc ko.
Wallaay ndeysaan.
Jibril ne cëpp ne ko sa boroom nee na kii du ko nuy wàcc.
Oh.
Parce que abida la.
Jaamukatu Yàlla bu mag la, wallaay ndeysaan.
Lu rëy la loolu.
Waaw, tuutut kay loolu, tuutut mukk.
Doomu Omar ibnul Xataab la.
Radiyallahu anhu, jàmbaar jooju, lislaam jooju, wallaay ndeysaan.
Nekk soxna yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nekk saaba.
Waaw, mu tam bari ne garaat kat, macha Allah.
Wanteem ànd ak loolu yépp, dëkk waay, dëkk wàllu ko jikko. Dëkk wàllu ko jikko.
Waaw waaw.
Ba mu manqué kilifaam. Yonent bi wàcc ko, Yàlla ne ko kii du ko ñuy wàcc, parce que li ñu wut ci jigéen ju baax mi ngi ci moom.
Wallaay ndeysaan, ana Xafsa yi waaye tàcc leen seen bopp. Wallaay ndeysaan.
Mu dabaatal ko, jëlaat ko. Wante mu dund ak yonent bi ginnaaw gu dund goo xam ni dund gu rëy la. Topp ko, déggal ko. Ndax xamoon na ni dafa juumoon, mu jàng ci njuumteem.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bi mu faatoo nag, Marwaan Ibnu Hakam moo ko jullee.
Ah, wallaay ndeysaan.
Marwaan Ibnu Hakam.
Bokk ci Bani Umayya, wallaay ndeysaan.
Moo ko jullee. Ay frères yi boppam. Yoo xamante ni Seydina Omar ibnul Xataab moo leen jur. Ñoo ko nangu yor ko ci pax.
Allahu akbar. Cey cey, pax moom tam kenn mun ci mucc de moom. Jar naa bàyyi xel de.
Njaga Sekk laa mas a dégg mu ne dafa am benn kuñ doon wax ne xel mi dafa yàqu, moo daan wax cey bañu rob ba dëpp. Mu ne cey bañu rob ba dëpp. Ku nekk pexeem waaye ku nekk paxam.
Ah, kooku li mu wax for na trop, wax dëgg de.
Te dañ daan wax ne xel mi dafa yàqu de.
Ah, kooku nit njaay la moom, kooku moom nit njaay la xel ma.
Mu ne cey bañu rob ba dëpp. Ku nekk pexeem waaye ku nekk paxam.
Wallaay wax na dëgg, wax na dëgg de. Allahu akbar, ak mat a bàyyi xel.
Alquran la.
Wallaay ndeysaan.
Iqra kitaabaka kafa bi nafsika
yawma alayka hasiba. Wallaay ndeysaan, soo tëdd loolu daw na yaram kat.
Ku ne li nga def, li nga bindoon yaa koy liiral sa bopp de, Yàlla du la ko liiral.
Ah, loolu raglu na kat.
Ku ne li nga defoon yaa koy liiral sa bopp. Boo nekkoon procureur, boo nekkoon juge, boo nekkoon policier, boo nekkoon gendarme, boo nekkoon gardien, boo nekkee mécanicien, boo nekkee ministre, boo nekkee oustaz, boo nekkee sëñ daara, boo nekkee jigéen, boo nekkee doom, boo nekkee papa, boo nekkee maam, lu yaay bindal sa bopp. Soo paree Yàlla ne la liiral li nga bind.
Yàlla na Yàlla yërëm sax, yàlla na Yàlla fay liiwu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sax xam naa laaj ñetteel bi tam ñu ubbil na gaa yi ci kanam incha Allahu taala. Mooy kii nee na dafay laaj mu ne koo xamante dafay julli ki ñeenti rakka, lu mel ni geelax wala tisbaar wala takkusaan, nga xam dañuy jàng ci ñaar rakka yu mujj yi Faatiha kese, moom mu jàng ci Faatiha ak saar, nu mu war a def moom?
Dara.
Ah bon?
Dara.
Macha Allah.
Dara.
Du def dara.
Tey julleem nga baax na.
Macha Allah.
Parce que dolli Fatiha ci ginnaaw ñetteelu rakka, ñeenteelu rakka du yàq dara.
Macha Allah. Xaaj jël ki ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Babacar Diakhoumpa.
Xaaj Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej jëm fii di la nuyoo, di safoo njàngalem diine bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Babacar.
Atoumane Diagne moom atelier tapissier la yor, moom day jariñu si njàngalem diine ak Mass Ndiaye moom xaritam la. Ñu ngi toog di déglu njàngalem diine bi di si jàngi lu bëree bëree bëri.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, wallaay ndeysaan.
Maa ngi nuyu Oustaz Mor Thiam bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax mbokk.
Li ngeen wax solo am na solo, li ngeen wax sànq am na solo trop.
Macha Allah.
Waaye nag aay bi laa bëggoon ngeen ñëwal ma ci lu yaatoo yaatu.
Benn aaya la.
Wa in sootul xujuraat, wa in taifataani minal muminina ihtatalu faslihu baynahuma, fa in baaxat ihdahuma ala uxra faqaatilu lazina tabghi hattaa tafi'a ila amrillahi, fa in faat faslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Islaahu bayni saa yi nit ñi dëkk bi soxla nañ ko. Li ngeen wax sànq dafa am solo trop ci yàq der. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bu wér: kullu muslimu ala muslimun xaraamun dammuhu wa maaluhu wa hirduhu. Jullit bu ne lii araam na ci yow ci mbokkum jullitam. Xaraamu dammu deretam waroo koo tuur, wa maaluhu alalam waroo koo jër, bu mujj mooy wa hirduhu, deram waroo koo yàq. Te jamono bi yàqu der bi dafa bari trop. Di yàq deru nit, di wax ci nit loo xam ne dara wóoru la ci. Tuumaal asgor, l'islam da koo tere. Bokk na si juróom yéenante boo ko ne day maye jàmm ci dëkk bi, maanaam yàq deru gor loolu baaxul. Yàq deru nit day maye jàmm. Jàngoon waxoon naa la ko keroog ajuma bi passé.
Dëgg la.
Damay bañ a guddal, maa ngi lay jotale nuyoo waate nga jëm Naba Sambay nag seen fidèle auditrice la, mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Aaya boobu bëgg naa ngeen ñëwal ma ci lu ci yaatoo yaatoo.
Incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yooyu borom atelier yooyu ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax, moom tamit jaxumpa ñu fay ko bu baax a baax, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu tamit oustaz Kalidou Gaye. Oustaz Kalidou Gaye mi ngi Pikine di suñu soppe.
Wallaay ndeysaan.
Di ànd ak ñun ci daara ji, macha Allah.
Incha Allah ñu jël kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mor Ñang Mbàkke Ba lay ñu tey de moom.
Waaw, ah Moom seen buur kii la. Oustaz Mor Thiam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di leen di nuyu waa région de Louga yëpp, rawatina fii ci Porokhane, di leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan, ah, macha Allah.
Di ñaan rek lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi leen di déglu fii mu toll nii ci internet bi yëpp, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Yàlla Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbal
lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Xam naa bëgg naa mu ñëwal ma ci Moussa moomu ak soxna soosu ko joxar bi woon ne ko li nekk ci sama biir bii yaa ko def, fekk muy waaraate waaraate wu rëy rëy.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg naa ngeen ñëwal ci auditeurs yi bañ xam lan mooy tuuma dëgg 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 dëgg, ndax Moussa moom bi muy waaraate, soxna sa dafa waaxu ñëw fekk ko ne ko: "Waaye yéen mbooloo mi ngeen wër, kii ngeen wër nii kan la? Ndax xam ngeen ko?" Daal di jël baaraam bu dur ne ko: "Sama biir bii li ci nekk ba mu gonfale nii, moom mi moo ko ci def." Bëgg naa nga indil ma tontu bu njëkk ne ma ci Oustaz Mor bala moo jeexal.
Incha Allah.
Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla Yàlla def jàmm ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf.
Jazakallahu xayran. Jërëjëf, jërëjëf Mor Niang Mbacke Bari, macha Allah. Ñu ziar waa Porokhane yëpp, Yàlla na Yàlla ñoom ñaar yëpp, incha Allah taala, Hadj Mor.
Oustaz, gis nga ñaari laaj yi.
Waaw.
Kii mbokk bi di.
Wa in taifataani.
Wa in taifataani, ah.
Xaaj am na ko yëngu, ñu xool ba xam moom tam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi barakaatu. Naam.
Oustaz Mor Thiam, na nga def coon?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax waay.
Waaw, yaa ngi jàmm de.
Alhamdulilah.
Barika, alhamdulilah.
Marhaban, marhaban.
An Oustaz Ndiaga Seck?
Wàcc na léegi, mi ngi jëm fële ca.
Mu ngi si jàmm.
Waaw, mi ngi sant Yàlla ba ñu jàmm baax, alhamdulilah.
El Hadj Assane Gueye, ñëpp a ngi si jàmm de.
Ñu ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Waaw, ci benn auditeur la, mu ngi tudd Moussa De fii si Richard Toll.
Moussa.
Ok, naka waa Richard Toll?
Moussa De fii Richard
Moussa Der, ah, Moussa, bisimilah. Ah.
Waaw, di leen ziar rek.
Jërëjëf, jërëjëf Moussa, jërëjëf Moussa.
Waaw, fii am naa benn laaj bu may laaj.
Aja, bisimilah.
Waaw, ñii daal benn waay ñëw mu ñu fii boo lekkee yàpp gël, fekkee jàpp nga ba pare.
Waaw.
Lekkee yàpp gëléem.
Waaw.
Mu ni sa njàpp yàqu na.
D'accord.
Waaw, mu loolu daal la wax. Léegi nag sama benn waay bu tudd Hamdi Bey moo indi fi laaj bi, mun daal naa ko laajteel RFM.
Baax na, incha Allah.
Ñun dafa am benn waay bu wax daal boo jàppee ba pare, nga lekk yàpp gëléem, sa njàpp yàqu na. Léegi nag ñu bëgg daal nga indi ci tontu.
Incha Allah, incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Moussa Der ca moom, macha Allah taala, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm ñëpp, jëg ñëpp, incha Allah.
Jëlal.
Xaaj de mel tam am na kuy fëggaat ba xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaadimul Quran, ana waa Mbuur?
Waaw kay Njaay, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, xaadimul Quran wax ma.
Waa teg ci rek wa xalifatul muslimin.
Wallaay wa xalifatul.
Fal yuaarid man yuaarid wal yubaayi man yubaayi. Provocation, c'est le grand provocation.
Wallaay, grand provocateur.
J'invite tous les Sénégal, grand débat.
Incha Allah.
Waaw kay, maa ngi ziar bu baax waay.
Ñu ngi laa delloo ziar baax.
Oustaz Mor, nuyu nañ leen.
Ñu ngi lay fay bu baax waay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax lii.
Di leen jaajëfal ci liggéey bi tamit.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Di leen masawu.
Alhamdulillah.
Ndax fekk nit mi ngi wax ci alquran rek.
Waaw.
Man qaala bihi sadaqa.
Est-ce que alhamdulillah.
Wa man daa bihi rek faqad nasaxa.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yéen a grand conseiller.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parole bu gën béere tamit yéen a ko porté. Moo tax xiyaana warta nekk ci mukk kuy waxal diine.
Incha Allah.
Bu ko defee day war ñaar. Day war le créateur di Dieu muy Yàlla.
Borom bi subhanahu wa taala.
Ak créature bi di mbindeef yi. Ndax lu lëkkale nit ak Yàlla rek la daa yi war a def.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon nag tey sama laaj bu ciy jiitu.
Waaw.
Masalan mooy dëkkandoo. Ni ñuy war a rafetale masalan seen diggante ak dimbalante yu demee noonu. Surtout nag ñun kaw kaw gi, xam nga solidarité am na fa.
Waaw.
Dimbalante am na fa. Mais da ngay dem ba di leen tuumaale dañuy iñaanante. Parce que tey boo seetee kaw kaw gi tey suuf, daanaka suuf lañ am, ci la ñuy béy.
Wallaay ndeysaan.
Ci la ñuy sàmm. Waaye tey boo demee ñi ngi saax saaxe seen suuf si façon saax saaxe. Yow sax wallahi daf lay metti.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bu kilo dugub demee bay jël 70. Ñuy door a góob. Xam nga kon war na jari 100.
Waaw, dëgg la de, metti na de.
Kon nag boo amatul yow béy kaw kaw tool boo béyee amatoo foo sàmmee.
Day doy waar doom.
Masalan foo jëm.
Waaw.
Te ku bu kaw kaw gi gis nga tey mooy sensu Sénégal. Gis nga gannaaw jikko yi xol yi nit ñi gëm Yàlla, rafetal seen jikko. Muñalante, yaatalante, xam ne ñoo bokk lépp, ñu bokk ñëpp nag il faut ñu maslaha daal.
Waaw, dëgg la de.
Bañ a xëccoo, tegu ci dëgg, tegu ci maandu. Waaye kaw gi bu demee ba kaw kaw mënatul dëkk ca kaw ga, patron yi yor tool yi di béy di jaaye nu leen neexe.
Mais pauvreté rek moo yokku. Kon nag naka la ñuy dimbalante ba yow booy jaay sa tool sax, nga jaay ko sa dëkkandoo. Boo demee suñ dëkk bee yooli, benn xale bu tuuti ñu naan ko Souleymane Kane, Yàlla xam na ko ne dafa baax. Bu Yàlla bëri leen ñu mel ni moom ci Sénégal rek, Sénégal mën na baax. Xam nga nga am ba pare bokk kook say bokk, di dimbale ay jàmbur, di dimbale miskin yi.
Waaw, loolu moom.
Mais yombul. Ku feebar nga boo ko mënee nga jéem koo faj, ndax ku feebar suñu famille tey, bu ko Souleymane Kane yëgee rek dina ci def dara.
Yal na Yàlla sàmm Macha Allah.
ko. Te xale bu tuuti la. Doomu daara la, ndongo daara la.
Jazakallah xayran.
Nag loolu rek laa doon laaj, di leen jaajëfal, di sàkku ñaan tamit ci réew mi bu baax a baax.
Incha Allahu taala.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam na xaaj Mor, ñu nuyu itam suñu chauffeur bi Mbaye Fall moom tam, macha Allah, di fidèle auditeur moom tam ci jàngale diine, macha Allah taala. Xaaj, xam naa fi ñu tëjee rek mooy sagaañ mi ngi may defar signe, Aliou Ba, mooy laaj bi mbokk mi laaj ci ku lekk yàpp gileem fekk nga jàpp pare, njàppam toj na wala tojut?
Xam nga dafa am masala xilaaf Yàlla. Dafa am ñu wax ni day ku ko lekk da ngay jàppaat.
Day yàq njàpp kon.
Day yàq Ci ñenn ñi.
ci ñenn ñi.
Mais dafa am ñu wax ne xadis ba dafa mansuux.
Ah, macha Allah.
Dafa am ñu wax ne xadis ba dafa mansuux ndax xadisu Jaabir bi mu wax ci loo xamante ni bii safara laal na ko, dootul mën a yàq njàpp. Léegi nag pour bëgg génn ci xilaaf bi, ci ñi nee na ngay jàpp par force, ñi ne doo jàppi. Boo joppee sopp nañu. Boo ko lekkee nga dem jàppi waat pour génn ci xilaaf ba, ndax la mu bari diw ak ya ca topp yëpp. Waaye boo jàppiwul tam dara waru la ca.
Yàqu jàppoon daal.
Waaw.
Selon xadis mujj bi.
Selon xadis bu mujj bi.
Macha Allah, macha Allah.
Beneen bi ci des mooy wa in taifataani minal muminina iqtatalu, pour gagner du temps.
Waaw.
Bu fekkee ñaari jullit dañoo jàppante.
Minal mu'minin, loolu tam lu doy waar la, ñaari jullit laa leen seen biir. Jafe-jafe am seen diggante.
Seytaane mooy ñëw.
Waaw, macha Allah.
Moo tax Yonent bi daan tere bu kenn jàppale seytaane ci sa morom.
Wallaay wax na.
Moo tax bi ma indee ñu indil ma benn vidéo, benn nit wax ne man damay politique, sama adversaire même mën naa bëmax caga ci kawam pour mu yàq ko. Laa xam ne xamul lan mooy yàq deru jullit. Te Yonent bi daan wax ne bu leen bëmax bu leen may doole seytaane ci seen kaw
mbokk seytaan seen bopp, wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que ki nga puus ba mu dem mooy Yàlla ci jigéen, mu yàq diineem, est-ce que yàq àdduna bi jar na ko? Gañe ci àdduna bi jar na ko?
Dara àdduna.
Parce que luy bëmax nit safara dara jaru ko.
Déedéet, wallaay Yàlla xam na ko, dëgg la.
Luy faat bakkan dara jaru ko.
Déedéet.
Luy tëj nit kaso dara jaru ko.
Déedéet.
Moo tax àdduna bi nañ ko wut ci àdduna rek. Mais buñ ko bu mu ñu yàqal sunu àllaaxira.
Xam nga xaaj dañoo Sénégal loo xam tam jar naa jubbanti, mooy politique fii la yem ci àddina, loolu tam njuumte la.
Te njuumte la, amul dara lu yem fii, lépp la Yàlla di xisaab.
Wallaay, lu mat a bàyyi xel la.
Lépp la Yàlla di xisaab. Ñu daaneel.
Waaw, incha Allah.
Léegi nag iqtatalu boobule. Wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu, dañoo xeex.
Fa aslihu
wala ñu xuloo. Lañ leen defare.
Waaw, mooy médiation bi ñuy wax.
Waaw.
Maanaam
léegi nag loolu comme amoon nañu ay kuréel yuñ fi sampoon, tudde leen ay médiateur.
Waaw.
Ñooñu seen rôle ci fitne yii lan la?
Waaw. Ak yéen tam waa Ajowoo Jàmm, seen rôle yéen tam lan la?
Mooy médiateur yi. Ajowoo Jàmm association la. Mënul lu dul wax. Te wolof nee na balaa ngaa ñand bakkanu gëléem da nga cay jot.
Ah, dëgg la de, ah, dëgg la de.
Tey jii bu ñu jógoon bind lettre ne président dañ laa bëgg a gis, dañ ko waroon gis daar daar. Parce que xam nañ lu ñor la, ñaanuñu ko dépense.
Loolu warut a jafe di, yaakaar naa.
Non, damay expliquer.
Waaw.
Bu ñu ne woon Ousmane Sonko dañ la bëgg gis, dañ ko waroon ko gis, Idriss Seck dañ la bëgg gis, dañu ko gis, parce que dañoo bokk réew mi, dañoo war a Taawusul Yamaan yi. Bi ko amiral muminin ne dama la bëgg a def conseiller, daf ne ko benn charte soxla ma fay, benn charte laa soxla.
Mooy?
Heure bu jàmpee ma bëgg la gis, ma gis la.
Kooku bëgg na ko liggéeyal ak réewam, macha Allah, lu am solo la nag li nga wax ni, macha Allah.
Léegi nag ki nga bëgg a waxal te mënoo jot ci moom, fooy wax? Da ngay mujj di bind ay lettres ouvertes.
Ouverte, waaw, loolu da ngay mujj, waaw.
Te am na lu nga xamante ne du xaj ci kayit. Parce que day am tontu.
Dëgg la de, macha Allah.
Moo tax kilifa yi dañu war a wàcc ba jege si nit ñi. Nit ñi jël leen. Beneen bi ci des mooy kilifa yeneen yi ñi ngi wax à la place de yenn kilifa yi.
Waaw.
Mais est-ce que am nañu nopp yu leen dégg?
Waaw, loolu tam mën naa bàyyi xel nag.
Yal na nu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbi. Xam naa ko ñu jox mbokk yi dig daje incha Allah taala ci 15 heures tafsir bi.
ci kanam
Mbokk yi, jërë ngeen jëf.